Mbokk yi di seetaan, am na nu mbégte lool fas yéene ànd ak yéen ci tukki bi nga xamante ni Serigne Mamor Mbacké moom Cheikh Mahamadul Mourtada door na ko ci réewum Espagne ci 12 ci weeru sattumbar.
Ma jóg man te fas yéene liggéeyal Sëriñ Tuuba. Ku xam Yàlla gëm Yonent, liggéeyal Sëriñ Tuuba. Ma jóg man te fas yéene liggéeyal Sëriñ Tuuba. Ku xam Yàlla gëm Yonent, liggéeyal Sëriñ Tuuba. Moroomam Sëriñ Tuuba mësul am gannaaw nabi. Taab xarnu dootul am ku dend ak Sëriñ Tuuba. Maqaamam Sëriñ Tuuba.
Mbokk yi ñu doon seetaan, lii la ñu leen jëlale woon fii ci Lisbonne di capitalu Portugal. Sëriñ bi bi mu egsee ci salle bi fekk fi bokki taalibe yi, ki nga xamante ni moo fi njëkk a jël kàddu mooy Sëriñ Moustapha Diouf, lii la wax.
Nit ki lu muy dugg daf ko war xam ba pare bara caa mën a jariñu. Bis bi bisub lislaam la boo xamante ni ki ko sosoon li Sëriñ Tuubaa gënoon na bëgg moom la sos. Wootewul tool, wootewut daayira, wootewul leneen. Jàng ak jàng la, loolu la woote. Di ko dox ci Sénégal ba mu génn bitim réew ba tasaaroo ba fenn fu ne njàng ma yegg fa. Ku ne xam na it sëñ Maam Mor lim ci def ci université beeg loolu yëpp. Nun am nan njaboot gu fay jàng, xam nan li mu defal sunu njaboot ba digg seen digg ak gouvernement bi. Sunu njaboot googu seen digg gouvernement bi la ñu ca amee, Yàlla ak moom miyeen, te loolu yëpp xam nan ko. Kon nan xam lim nu defal mooy lan. Nu góorgóorluwaat bu baax ci liggéey bi, xam ne liggéey bi ñëpp a ko séq, nu bàyyi ko xel. Bu fekkoon ne dafa ñëw siyaare si benn taalube rek, ñëw rek nuyub sëriñ ab taalubeem dem, loolu bokkut. Lii liggéeyab lislaam la boo xamante nii kenn ci njaboot ak Sëñ Tuubaa gi moo ko yoroon di dox ba nun ñëpp teg nañ ci bët, di dox ba nga xamante ni tànk yi day niwi, du mën a dox bu baax. Waaye jóge fi barki démb donc matagul 100 at kepp, ñu bëgg koo dandaleeg leneen, warta mën a ne, warta mën a nekk. Lii liggéeyab Sëñ Tuubaa la boo xamante ni dañ koo teg ci loxoom di ko liggéey ba toll fii. Kon war nañ cee jàpp ak fukki loxo. Maa ngi jégg lu baax nag ci kàddu yi, xam naa ne kàddu yi gudd na, waaye dama bëgg rek nun ñëpp nu jariñu, ndax nit ki lu mu mën doon bala nga cee jaru da ngay xam lu mu doon.
Sëriñ Moussa Diouf bi mu noppee, Mbay Sow mi nga xamante ni moo bàyyi ko woon Porto jël na kàddu moom itam, lii la wax.
Dootuñu takki ay fas di xare ji, dootuñu war ay gëléem di xeexi. Waaye ku mu wóor ne bu ñu laajoon sa bakkan nga joxe ko, bu ñu wootee ci lii da ngaa war a ñëw. Mooy doxal lislaam ji. Ak réer la bëgg mu jóge fi, parce que xew-xew yi ñuy dégg yépp réer gu metti képp a koy waral. Waaye ki fas yéenee jàng na Sëñ Tuubaa waxoon, fa saarixoo tulan ilal ulumi, yéen ñëpp na ngeen gaawantu jëm ci xam-xam. Loolu moom la sëñ bi di dox, te doxu ko Sëñ Tuubaa koy dox. Kon nañ gën a jàpp ci lii bu baax te fulaal ko, te saa bu ñëwatee kenn ku nekk lu mu mën def si, te teewaay yi ak organisation bi ñu di ci sawar, ndax loolu moo des ci lislaam ji. Waaye du takk ay xar di xare, du leneen. Sëriñ Tuubaa ku ne xam na ne xam-xam rek la doon jàngale. Kon nag ñuy sant ñëpp di gërëm ñëpp. Li ñuy wax xamuñu ko, waaye nag suñu yéene rek ak ñu jox ñu cëru wax te jiite dafa metti.
Bi Mbay Sow noppee nag, jëwriñ ji nga xamante ni mooy jëwriñi Touba Lisbonne di Serigne Cheikh Sey yëkkati na kàddu ci kanam Serigne Mamor, kàddu yi la wax.
Di ca teg rakkam ji baax ji mu àndal di Sëriñ Abdul Ahad, yàlla na ànd bi yàgg. Di nuyu Son Excellence sunu ambassadeur monsieur Cheikh Tidiane Ndoye ak soxnaam. Di nuyu sunu gan gi honorable député Nango Seck. Di nuyu monsieur Diallo mi ma tegal. Di nuyu soxna yi fi teew yépp ci turu soxna Juma Diop, soxna Bambi, Awa Mbay, soxna Maguette Anne, yéen ñëpp maa ngi leen nuyu kenn ku nekk turam ak santam. Sëriñ bi di jël nuyoo bi di ko teg sa loxo nga tegal na ko Sëriñ Touba Sëriñ Muntaxa Mbakke. Yàlla yàlla guddalu fanam, may ko wér, Ba lim bëgg a liggéeyal Serigne Touba sotti coleet tan ànd kook moom. Tànk yi nga jóg, Yàlla na la ci Yàlla defal lu koy sa njort te ànd kook yow. Li nga ci bëgg ak li nu ci bëgg, Yàlla nañ ko romb fu doomu aadama mus sa xalaat ci barke Serigne Touba. Cant gi nag dafa mel ne wax ji matale na, ndax ñiy wax seen kàddu rek ay sama kàddu, kon yaakaar naa jarul te guddal. Li ma ciy dolli rek, wax dëgg Yàlla, Sëriñ Moussa Mbacke moom dafa maa waxoon ne Abdou, man bu ma déggee kuy wax Murit ak Tijaan dama koy mere. Bëkk démb laa jóge Fass Touré, lu ma fa wuti woon. Loolu la ma wax, nee na ku ngeen fi dégg muy woote tarixa di sikkal suñ tarixa yi, la muy woote tarixa la. Kon nun ñii ànd te Yàlla tax, Yàlla rek tax, Yàlla na yàgg. Nun ñi nekk ci diine lislaam te ànd te Yàlla tax, Yàlla na yàgg. Dellu nag di gërëm waa daayira bi bu baax a baax a baax a baax, ndax du Abdou Seye rek, du Abdou Seye rek, du Abdou Seck rek, du Moustapha Diouf rek, du Soxna Juma, du kenn, nun ñëpp. Suñu amee ndam nun ñëpp, suñu amee defet nun ñëpp. Kon kenn ku nekk jàpp na ci lam man. Déwén nag Yàlla na dàq ren, sëñ bi noo ngi koy sàkku ci yow, déwén na dàq ren te bu kenn manqué. Manal nga nu ko, defal nu ko. Sant moom mënut a weesu cant, te cant gi matale na. Soxna yi nekkoon ci waañ wi, soxna Juma Jóob, soxna ak ñi mu àndaloon ñëpp, bu ma tuddee soxna Aram tudd naa ñëpp, ndax démb ba tey wax dëgg Yàlla lekkuñu nelawuñu. Kon bu ñu wootalee ngir jëmmi Sëriñ Tuubaa, dëgg la mbooloo mi néew na, ndax xam nga ne dëkk bi gone ku fi jot sa nationalité dem nga sa yoon te kanam la jëm. Wante nag nun néew mbooloo dunu tee liggéey. Sëriñ Mourtala, yal na Yàlla yokk leeram, am na lu mu la waxoon. Dafa toog bu mu yàgg mu jël loxoom teg ci lal bi, am na ci mbooloo mi ñu ko fekke, mat sëñ Njaay fekkee nga ko. Yéen de doon nañ ma yebal Portugal, waaye yéen de ña ma doon yebal yéen du ngeen seen morom. Wallaay xasim. Daat ne man de foo masaan dem daa faa sonne, waaye fii daa fee noppaloo. Loole sama yaram dawoon na ca ne sëñ Mourtala fu muy noppaloo fii ci kaw suuf, ragal naa ay tànkam néew fa, te yoon googu la fi mucc. Sëñ Modou Aminta wax ne leen fii fu ma jëm yóbbaale neen seen ngërëm. Kon seen néew gii bu mu leen tax a ñàkk fit, sëñ Touba nga ci sun kanam, mi ngi ci sun gannaaw, fii te nu ci wet yépp, nan jàpp rek te Yàlla tax. Xam naa ne kaddu yi sëriñ bi, sëñ Mbaye Guèye Sylla, yaag ñi nga àndal ñépp, teg naa nuyoo bi sa loxo. Kenn ku nekk Yàlla na Yàlla defal ko bëggam ci barke Sëriñ Touba. Bis bi nag nan ko gën a fonkaat, ndax nit ku nekk bisam la am, te bu nekkul woon ci lii, kenn ku ne yaa ngi jeexal sa doole ci dara, te yaakaar naa jeexal sa doole ci lii moo gën jeexal ko ci leneen. Sëriñ Touba woote na nga wuy si ko, moo gën loo mën a defi lee ko gën. Bu nu nax suñu bopp, na ni ñëw tey teew tey teewlu. Ñépp nag di bala ak ñépp, Yàlla nañ fi teew déwén te déwén dàq ren ci barke Serigne Touba. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.
Bi mu noppee nag, son excellence monsieur Cheikh Tidiane Ndoye di ambassadeur bi toogal Sénégal ci réewum Portugal jël na fa kàddu, lii la wax.
Gën a sant Yàlla subhaanahu wa taala ci li mu ñu may tal ak dal ñu fekk bésu lislaam bi, ndax ni ko ñépp waxee, sëñ Mamor lépp lu muy dox mu tibb ko ci héritage am, di ndonnam boo xamee ne bii dondu waajuram yu tedd yu la, te ñu ràññee si waajuram Cheikh Mourtada Mbacké ibn Xaadimu Rasul. Yal na Yàlla yokk seen leer te Yàlla taas ñu seen barke yépp ànd ak jàmm ak tal. Sëñ bi wax ko ak dëggu, ndax li ñu wax fii doy na seede ci fonk bi xamee ne bii ñun moom lañ la fonk. Yàlla nañu Yàlla gën a xiir ci yow, ndax yow kat sunu sëriñ nga, sunu xarit nga, ñun waa Lisbonne. Ñoom ñi ma jiitu ci wax li ñu wax sax dafa daw yaram, Waaye ñu boole ci nuyu bi ak ci ziyaar bi sa rakk ju tedd ji di sëñ Abdou Lahad Mbacké. Ñu ngi am mbégte fekkaat ko mu ànd ak yow. Ñu ngi koy ziyaar man ak suma njaboot ak suma soxna, ziyaar bi gën a tedd. Di nuyu sunu ilimaanu jumaa bi, maa ngi koy seen fii ci mbooloo bi. Nuyu waa Porto, xam ne sëñ Mbay Sow moo leen jiite, ànd ak daayira yi, waaye ànd ak sëñ Moussa Ndiaye, xam ne moom moo fi toogal sa mbokk bopp yi di daayira Tijaan bu Porto. Di rafetlu teewaayu Mbambu Giraasi. Mbambu Giraasi sunu xarit la, xaritu waa Lisbonne la, xaritu waa daayira bi. Di nuyu di ziar jigéen ñi. Jigéen ñi wax nañu leen ne soxna Juma moo leen jiite, waaye mu ngi ànd ak mbooloo mi te ñu ràññee ci soxna Jeewo. Soxna Jeewo nag moom suma jigéenu bopp la. Ñu ngi leen di ziar, di leen nuyu, di ëmb ci biir nuyoo bi nuyu waa ambassade yépp, te Baltazar Diallo nekk fii, Aliou Diallo nekk fii, soxna Maguette Anne xam na ci yéen la bokk, teewe ko. Sëñ bi, xam naa su ma waxee sax wax bi dañu koy tënk rek ci njaboot gi xamee ne bi moom la ñu Yàlla boole, muy njaboot lislaam bi nekk fii ci Portugal. Ma am nag seede bu mu war a mën a def ci ñoom. Nit lañu ñoo xamee ne ñii ñu am pas-pas lañu, nit lañu ñoo xamee ne ñii ñu jubboo lañu, nit la yoo xamee ne yii lépp lu ñu duggoo dañu ciy mànkoo. Moo tax am na mbir yu bari ak jëf yu bari yoo xamee ne yii lu mu metti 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 metti, ñoom buñ ci duggee rek Yàlla da leen ciy jàppale, te mu nekk royukaay ci Europe bi yëpp. Te li ñu ci mën a wax léeg-léeg rek mooy xew-xew yu am fii ci Lisbonne, xew-xew yu am fii ci Portugal, muy xew-xewu jàmm, muy xew-xewu tiis. Bon, ci sa kanam dinaa leen dolli di leen ziar, di leen gërëm, di féliciter jëwriñ ji di Abdou Seye. Abdou Seye tudd na Abdou Seck, tudd na sëñ Moustapha Diouf, waaye bu ko waxee rek tudd na ñëpp. Bon, sëñ bi, fii ci Portugal jàpp ne sa njaboot gi bëgg nañu nga ñaanal leen Yàlla def leen ñu gën a jubboo, Yàlla gën leen a yokk teraanga àddina ak teraanga àllaaxira, Yàlla gën leen a xiir ci sàmm seen diine, Yàlla gën leen a xiir ci jàpp seen diine. Loolu nag danañ ci am cawarte di ko wax ci sa kanam, ndax yow raaye bi nga yor te fonk ko, muy sa ndonn bopp, di sa ndonn wéjur yu tedd yi, mooy raaya jàngale. Xam nañu jéego yi ngi ci def ci Sénégal, waaye xam nañu jàppale bi la ci président Macky Sall jàppale, ndax ak moom ak yow ak seen bokkoo ak seen boole xalaat tax na mbirum baccalauréat reconnaissance bi xam ne lu yàggoon na nekk itte la ci Sénégal, Yàlla mottali ko ci sababam ak ci sa xalaat. Xam nañu ne weesu nga sax sa école yi nga doon def, léegi yaa ngi ci université, te sa bëgg xam-xam nga bokk ko ak président Macky Sall tax na am na étudiants yu bari léegi ñu ngi leen di affecté ci université yu nasaraan yi, ñu ngi jël di leen affecté ci sa université bopp, te université bi ngay jiite ànd ci ak ay kàngu yoo xam ne yi dañu am xam-xam, yéen a ngi yaatal tasaare xam-xam bi ci wàllu technique, ci wàllu professionnel, te xam nañu ne loolu mooy àll gi suba, ndax loolu mooy joxe yëmbalu am teraanga ci wàllu liggéey. Bon, dañuy koy seede fii wax ko di la ci encourager, Di la ci ñaanalit, di la wax ne ni ngeen gisee avenir u Sénégal ci fàdd boobu, yow ak président Macky Sall, yàlla na leen Yàlla si jàppale te may leen ci ndam. Sëñ bi, ñu ngi am sunu yéene bopp mag suma soxna bi ma àndal ngir am sañ-sañ ñaanal la, ñaanal la Yàlla gën ñu bàyyi sa kanam, ñaanal la Yàlla taxaw la, ndax li ngay def moom la lislaam bi soxla, mooy xam ne islam bi benn la. Ñun suñu wàll bopp rafetlu nañu ni nga demee ca New York ci zawiya bi, xam ne sunu sëriñ yi sax yëgseeguñu fa, nga ñëw nekk, ndax te xam nga ne sa alal la, ndax alal boobu yow ak sunu sëriñ yi yéen a ko bokk. Bon, loolu taxawaay la boo xamee ne bii sëriñ bi, suma sëriñ yi xamee ne ñii mbag ñoom ñoo bokk tarixa ci Sénégal, rafetlu nañu ko, kontaan nañu ci, te man yëgsi na ci man. Bon, bu ma nekkee fii am privilège yow ko toog, dinaa la dolli di la sant, di la encourager ci façon boobu. Loolu laa ne woon ne su ma ko fekkee fii wax ko, di ñaanal Yàlla, Yàlla bàyyi la fii ay ati ati at te yëpp ànd ak wér, nga ñuy fekk fii, di fi fekk njaboot gi, di leen soññi ci togaay, di leen soññi ci taxawaay, di leen soññi ci bëgg liggéey. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin wa sallam. Di dolli di remercier tamit ci équipe bi nga àndal yëpp, di remercier seen taxawaay ak si seen cawarte, di leen ñaanal Yàlla, Yàlla taxaw leen, yokk leen, te Yàlla jàppale leen ci lépp loo leen dugg. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin wa sallam.
Ambassadeur nag bi mu noppee, Serigne Mamor moom Cheikh Mamadou Mourtada jël na kàddu ngir message bi nga xamante ni moom la indil bokki taalibe yi. Ñu ànd teewlu Serigne Mamor Mbacké.
Suñu borom bind fixé ne date bii moom it moom lay dem. Kooku xëy na malaaka meeg nit ñu baax ñi danañ ko xam, waaye nag nee na dafa am beneen secret bu ci nekk. Originalu këyit bi moom daf ko yor, te lam ca nekk nu ko neex la cay doxale. Looloo tax nit di wax yamhu Allahu maa yashaa wa yuthabbit, nit di ñaan gudd fan, mais gudd fan ku koy ñaanit nag jàppal ne la tax nga di ko war a ñaan mooy nga jaamu ci Yàlla rek, ndax ëllëg ku fa xas dugg du jeex, te lu fa nit am ci lu baax da nga rëcc, da nga ne soo yëgoon ñu delloo la ba nga jaamuwaat Yàlla. Kon Yàlla na ko Yàlla defal. Loolu rek moo war a tax ñaan gudd fan. Kon Yàlla na ko Yàlla defal ku ànd ak wér nag. Kon ñi ngi nuyu ñëpp, tàmbale ko ci son excellence Cheikh Ahmad Tidiane Ndoye ak soxnaam soxna Yande Faye ak son excellence Diallo ak membre yi ambassade bi soxna Anne Maguette. Ñu ngi leen di nuyu bu baax, di leen ñaan nga jottali ñu nuyoo sa ay kilifa ñi nga fi nekkal sam réew, muy président Macky Sall ak ministre des affaires étrangères ak kilifa yi nga xam ne yëpp yaa leen fi teewal, di leen ci dellu si di la sant. Di nuyu bu baax nag ñi nga xam ne noo bokk liggéey bi te ñu yore ko ñoom di ko def, te ñun ñu di ci def demuñu ci lu dul seede wala fekke. Tàmbalee ko ci sëñ Abdou Seye, di ñaanal Yàlla sëñ Mbay mi fi jóge woon, Yàlla na ko Yàlla dolli yërmande. Buñ saa buñ fa teewee rek Yàlla na ko suñu borom dellu xéewal fa mu ne ak ñi fi jóge ñëpp. Di ko sant sëñ Abdou ak sëñ Moustapha Diouf ak ñi nga xam ne ñooy kilifay daayira yi fi nekk, sëñ Moussa Ndiaye nga ne ak soxna Juma ci wàllu jigéen yi ak imam. Ñu ngi leen di nuyu bu baax sëñ Abdou, sëñ ñu ngi lay nuyu bu baax, di nuyu ñëpp. Sëñ Mbay Sow mi fi teewal waa Porto. Di sant Yàlla bu baax ci dellu si gi ñu mu may ñu dellu si fi fekkaat leen fi. Te may wax rek ne sunu ñëw firiwul dara lu dul ñëw rek fekke wala seede loo xam ne yéen a koy liggéey, ndax yéen a nekk fii, nekkal fi lislaam. Xam ngeen ni fii wala Portugal am na ci cër bu bari ci diine boo xam ne yàggoon na fi moom itam, ndax lu jëm Espagne jëm Andalus, loolu yépp duggoon na fi bu baax. Wante ñépp xam nañ ne lislaam dëgg la, suñ boroom moo nu ko baaxe, muy aw yoon wu nu war a yéwénal fii Teg mu ci yoon wu nu mën noppaloo la. Kon googu erreur du ci nekk, du am problème mukk ci àdduna. Wante ki ko yor nag di ko jariñoo, bu demee ba mujj mu soppaliku leneen wala mu dugal ca leneen lu ca bokkul, bu neexee borom moom mu nangu la ca biir bàyyi ko boppam. Loolu bokk na ci càggante googu nag moo daloon ñi fi nekk ba tax lii am. Waaye dafa mel na yéen ngeen ñëw jóge ci réew yu néew doole ci wàllu alal, ci niñ koy waxee. Wante alal dafa dul tax a am doole. Doole ci boppam ay valeur la, wante ak pas-pas la, wante ak ngëm la. Loolu mooy tax nit ki gis ngeen ñu baax ñi, Cheikh Ahmadou Bamba, Cheikh Sidi Hadj Malick, mboolem ñooñu li ñu daj kenn du ko wax. Damay wax ne Sëñ Tuubaa dafa nekk koo xam ne xëy na ñoom bi mu ñëwee ñu ànd ñu gisanteeg moom, mu jël benn responsabilité boo xam ne ñoo ko yan loola, waaye la ca biir kenn du ko nettali. Lu ne daj nañ ko ci tubaab yi ci lu dul noonu, te dara amul kenn koo xam ne tey ñi la topp bu fekkoonte ne du Yàllaa tax kon du egg si fii, ndax bu fekkoonte ne campagne rek lu koy may, def naa ñi leen topp ak ñi leen toppoon bu njëkk wuute na lool. Kon nag pas-pas ba ak Yàlla joñ am seen ngërëm, loolu moo indi lii. Lislaam it sunu jàpp ne nun tamit xëy na amuñu doole, am nañu am ay pétrole, xëy na am na foo xam ne fa la lislaam doore, donte lislaam sax xëy na ci taarix lu yaatu la, ndax yonente bu ma sa ñëw rek baat boobu nga indi. Waaye ki ci mujj nag mooy Muhammad sallallahu alayhi wasallam, moo jóge, moo nekk ci arab yi foofa. Kon mën nañoo wax ne fi la lislaam tàmbale boo xam ne ndax fi la alxuraan ñëwee ci yonente bi sallallahu alayhi wasallam. Kon fa la yëg yépp tax arrêté foofa. Wante teewul kon ñun tamit am nañ taarix ci lislaam, ndax ñëpp xam ngeen ne yonent bi sallallahu alayhi wasallam gàddaay gi mu du moom moo dem gàddaay, waaye mission bi mu njëkk yebal ci Éthiopie la ci ñoom ay nit ñu lañu. Te lam leen wax booba lis demagul sax Madina, te lam leen wax mooy dem leen te ñooñu kenn du fa tooñ. Kon ñun yàgg nañu am ay valeur. Kon valeur la si yonent bi sallallahu loolu dafa wane lu bari, wane na fa ne couleur taxul ñuy wax, wante ay valeur booba ay arab lañu, boobu jazira arab am nañu doole, naar yaa ngi fi dégg arab lool, di woy woy dul jeex, lu nañu di ko wax, mën a wax, mën a bëggu xeex. Dañuy jàpp na sax ci histoire, taarix wala séeré yonent bi sallallahu alayhi wasallam, léeg-léeg nga xaw cee jaaxle tuuti, parce que ñi koy bind ñëpp liñ ci bind li ci ëpp rek ci xeex ak guerre ak xeex ak rayante yooyu rek la. Te moo ne valeur yi fi yonent bi sallallahu alayhi wasallam bàyyi ak li mu def ak li mu wax ci ay xadis. Hadis yi sax léeg-léeg nga gis ci hadis boo xam ne yow bu ko yonent bi waxul sax da ngay xam ne loolu doxinam la, waaye léeg-léeg sax ñu ne hadis boobu ñu ne wuute nañ ca, ñu ne dëgg la ak du dëgg. Loolu te tax na ba ñu bari di am jax-jax te duñ sawar sax ci hadis. Seydina Omar daan wax ni daawu ci sawar. Kon liñ bëgg a wax, ngeen ñëw fii ci anam gi ngeen fi ñëwee, nga xam ne kenn ku ci nekk ci yéen daf na woon day dem ngir dundal njabootam, te muy farata ci alxuraan. Alam takun ardullahi waasi'atan fatuhaajiru fiihaa. Hijra day farata ci diine. Kenn ku ne bu fekkee da ngay dem ngir loo xam ne lu la yéwénal la sa mbir te Yàlla rekk tax, kooku dafa nekk farata ci diine. Waaye dem nag te Yàlla tax, lan mooy dem te Yàlla tax? Ndax loolu ñëpp a koy def wala am nañu koy def, am nañu ko du def. Mooy hijra bi Yonent bi sallallahu alayhi wasallam, fa man kaana hijratuhu ilallahi wa rasulihi fa hijratuhu ilallahi wa rasulihi. Wa man kaana nag li dunyaa yusiibuhaa aw imra'atan lañ wax, wante mën nañoo jël baat boobu sax jam na ko ci sa yittey bopp rek. Képp koo xam ne immigration bi ngay def la ko tax a jóg Yàlla ak yonent bi mooy lii ngeen def tey. Kenn indiwu fi sa moroom xëy na. Lu tax bu ne tijaan ba dafa woote, murit ba dafa woote, xaarit ba dafa def nangam nangam, lépp lislaam ngeen bokk di julli ci jumaa ji, di ñëw di ànd. Lu tax ngeen bàyyi seen soxla tey jii, xëy na bis yi di bis yi ñuy ay commerce, ñii di jaay, ñii di jóge fu sore, te Yàlla rek tax. Kooku mooy ki nga xam ne moom la yonent bi sallallahu alayhi wasallam leen wax ne ki nga xam ne buy dem Yàlla rek tax, mooy ba ngeen di jóg da ngeen doon dimbali seen njaboot ak li ngeen dunde. Kooku nit daf ko war a def. Kenn warut a toog di yaakaara wala ngay toog di wéeru ci nit rek. Moo tax damay jéemu la ko Mbàkke waxe, damay jéemu laaj. Man de damay wax ne du ma sañu ma ci suma yoon nekkul ci ku nekk ku yaa xam sa responsabilité. Waaye lu ñuy laaj ci sunu kanam daal na nekk lu jëm ci seen kër yi nga xam ne këri diine la, këri lislaam la. Li ci des nag sañu ma ci dara nag, terewu ma bàyyiwu ma, wante nag sañ naa loolu. Loolu rek la. Waaye ñun amuñu dara problème ak benn dara. Kon su ngeen fi nekkee Nga xam ne xijra boobu Yonent bi sallallahu alayhi wasallam di wax moom ngeen def, fu lu baax jóge ngeen bàyyi ko ñëw ca loola, ndax mënu ngeen dem, mënu ngeen a tey xëy na am na sëñ Abdou wax na ko, am na ñoo xam ne tey jàpp nañ ne waxtu wi ñu am fii dana leen perdre loolu lu bari ci seen liggéey wala ci seen njaay wala la mu waroon na def, loolu lépp ngeen bàyyi ko te Yàlla tax. Kooku ku ne xam na ne kon loolu Yonent bi sallallahu alayhi wasallam bàyyi woon na xel ñu mel noonu, te kon jàpp nañ ne mooy yéen a ko firi, ndax ku ne mënoon ngaa dem ci loolu la ngay dem di ko def. Kon nag ba léegi rek Yonent bi sallallahu alayhi wasallam la muy wax lu nekk rek, saa boo demee rek, saa boo ko jàngatee rek danga ko gis. Ndokk nag bi nga xam ne ñun dañ suñu gis-gis jàpp nañ ne ci yéen lañ ko gis, ndax nit ko jóg gàddaay, jóg dem di immigré ji, bàyyi léppam ñëw te fu lu baax yëngoo mu bàyyi léppam dem ca lu baax la. Mais kooku ci barab yoo xam ne ku ne xam ne ne du barab bu mu wéet la, ndax barab boo xam ne bokku leen melo, bokku leen diine, bokku leen ay culture, bokku leen lu ne, wax sax bokku leen ko. Mais kooku nga ne fa cëpp te Yàlla di dellu ci sa xel, fàttewoo sa diine, kooku ku ne xam ne mission la fa indi. Buñ fàttali ko tamit li fi diine amoon te ña ko fi indi woon ba am fi doole lool, ku ne xam Andalus ni mu amoon doole ci wàllu culture, wàllu xam-xam, wàllu lu lépp, infrastructure di nga gën di sa ci yi nga xam ne château yi nga xam ne moo nekk ci Granada, da ngeen di waaru ci architecture yi nekk foofu. Te loolu mën na léegi ay 700 at ak ñett am nañ ko fi, lu am nañ ko foofu lu jege 800 at. Mais lu tax ñu xëy boo fa demee jàkka yi ngay gis seen bind yaag lépp ne fa, ñu xëy xëy génne leen ko ñu dem daw. Kooku gëm dafa newul woon lislaam yi kese. Moo tax alxuraan di wax xaalatil arabu amana qul lam tu'minu walakin qulu aslamna. Islam mooy li nit ki di def, di jullee ko, woor ko, natt asaka bu ko neexee, mooy ku ko gis ne jullit la. Mais problème bi nekk ci biir nag mooy gëm, bu ca gëm amul loolu moo yàq lu bari. Gis ngeen fi jamono toll, kuy wax sax violence sax da nga naan islamiste bi, muslim islam, mais doo duñ wax mukk mu'min iman. Doo dégg ñu nekk ñi gëm ñi ñooy def loolu, déedéet, wante ñiy julli ci kaw te gëmuñu la ca biir ñooñu ñooy problème bi. Moo tax alxuraan teeloon na ko lijjanti. Kon nag yéen jàpp leen ne li nu mag ñi defal, fexe ba gëm du yëfi caaxaan. Gëm dafa nekk loo xam ne nit man dana jafe mu jàngal ko kenn. Yonent bi daf daan ay wane yonent yi ñëw yépp amuñu benn problème bu leen jaaxal bu dul ne fexe ba nit ki gëm te muy dëgg ci moom kese. Lu ne ñu daj ko nag. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam jafe-jafe bi mu amoon rek mooy naafeq. Ki ne ko gëm naa ànd ak moom nekk ci biir yëf yi di dugg ko génn te gëmoo ca daal, su la wonee ginnaaw ngay def pexe yu yàq. Loolu moo dal ñu baax. Sëñ Touba gis ngeen ko, wax ngeen ko moom tam. Ñu baax ñépp loolu moo doon seen problème. Noonu yi dañ daan jël ay nit yoo xam ne kenn du xam nañu, kenn du leen ci mën a génne te bokkuñu fa, ñooñu ñoo daan nekk ci seen biir. Kon bu fekkente ne loolu am na, ñoom itam ñu génne leen fi ci ñàkk gëm googu, yéen ngeen ñëw fii. Moo tax li ngeen damay wax ci barab yi rek mooy kër lislaam yi Sëñ Murtada daan wax rek, dafa ràmpale. Dañoo jàpp ne seen barab yi ngeen dem da dajale seen 2 euro ak 3 euro bay jënd barab boo xam ne kenn ku ci nekk bëggoo faa fanaan sax, te dangaa jàpp ne fa la war a des. Mais ku ne xam ne ne loolu mission la. Kon da ngeen a delloo si lislaam ba la fi lislaam perdre loolu. Moo tax kër yi ngeen koy jox yitteel. Damay wax ne dama am ku ma masoon dégg ma di ko nettali léeg-léeg, ku mas a wax ne kër sëñ Touba Touba rek lay nekk. Ma ne ko yow waxuloo sëñ Touba doywul dara. Kër sëñ Touba fi mu am këram mooy fu ñu defaroo ak di fa defare, di fa yàq, di fa defaroo, waaye kër gi ñu tëdd ak nelaw taxul ñuy wax. Kon barab yi ngeen di am fii tëddee woon ko lislaam, nga xam ne fi ngeen di nekk di fa daje, seen njaboot di fa daje, ngeen di fa waxtaan seen mbirum diine, loolu moo gënal sëñ Touba, moo gënal lislaam bi tamit. Te sëñ bi dafa waxoon ne nañ ko tudde loolu parce que ñoom luñ xam mooy lislaam la ñu xam, ndax moom boole imaan boobu, lislaam ak imaan, islam ak imaan boobu. Islam bi mu ngi ci biir, wante imaan moo nu gën a boole nag. Waaw, ndax bu alxuraan di wax innamal mu'minuuna ixwa, waxul innamal muslimuuna ixwa, ndax nit ki mën nañ julleeg yow ci jàkka ja ngeen di waxante lu nekk, waaye su ngeen génnee yéenante lu dul wala ngeen waxante lu dul noonu, waaye gëm-gëm fu amee mën ngeen a tase te du ngeen ko xamante, te kenn ku ne day jox sa xol sa morom. Loolu mooy tax yëf yi di muy yombe noonu. Moo tax fu ngeen nekk naan tijaan ba noo bokk lépp day yombe nag lanu dimbalewaatale diine. Lu ne mu tere, lu ne mu ne lu mu ne li nu Yàlla tere, bul fen, bul njaaloo, bul war, bul nangam, bul nangam. Mais lan moo ci am intérêt ci lu dul nit ki? Lenn lu ci nekk rek boo dee nit rek tey xel am xel rek tey gor sax doo ko def. Ko defee nag Nañu jaamu Yàlla bu baax te xam ne ñinu Yàlla booleel amuñu caaxaan. Waaw, am na loo xam ne waaye ni Sëñ Tuubaa lay wuyoo ba yaa ngay fecc fële, yaa ngay defi njaaxum lu ne nga di ko def, loolu Sëñ Tuubaa jotuwut ak yow dara, ndax mënta réeroo ak Yàlla. Yàlla bu ko mayoon ne ko ànd ak yow nay mooy Yàlla sax, Sëñ Tuubaa du ko nangu. Waaw, dana ko rus, dana rus loolu. Waxuma laa nag yow nga ànd ak moom ber si yëfi bopp ba noppi ne danga lu ne nga def ko ci biir, loolu tam jëmul fenn. Kon nanu góorgóorlu bu baax ci lu baax. La ci des nag Yàllaa ko moom, ndax Yàlla bu nu boolee ay nit yu baax ëllëg wala kulli xawmin haadin. Waaw, yonent yi ay yawma nad'u kulla unaasin bi imaamihim, Yàlla dafa organisé. Loolu moo tax ay nit ak ay nit Yàlla ku ne di ñu jiite ñu topp ci ñoom. Amul kenn koo xam ne ka nga topp bu la ne woon banaa Yàlla doo ko bal. Kon nag Yàlla rek am boole ñoom ñu am ca loo xam ne tamit nag kenn yonent yi dañ leen a favoriser. Waaw, kar yi ak jox leen privilège yëpp, ñu nekk ay yonent. Mais nit ñu baax ñi, sunu nit ñi, kenn joxu leen lool de, dañoo wëlbatikul seen bopp laxasaay wuti Yàlla ba am ngërëmam di defar nit ki. Mais kooku jàmbaar la te amuñu échec. Te yonent yi bari na ci ñoo xam ne dañoo échoué bay bëgg a saani sax, te ñoom déggoo leen la. Kon nag loolu lépp nun bu nu amee loolu nan dëgër fi nekk. Waaw, loolu moo tax sax may wax loolu may doon junj léegi système éducatif bi nu am, ñun jàng xale yi jàng diine, jàng leneen. Waaw, maa ngi ko koy nettali bi ne ko boo demee ci université bi da ngay gis imam ba day dem nekk chef d'entreprise, yow man xam-xam lool bu taxawoon fii di wax da nga naan kii kay xanaa nangam. Waaw, parce que loolu lañ fi war a, waaye boo taxawee rek lu ne nga wax ko ci diine, xamoo ci leneen dara, te diine ja sax la la neex. Moo taxoon ñu créé une université Cheikh Amadou Bamba pour boo demee faculté yi ñu ci xalaat yépp it nag dañoo ko tasaare ci kilifa yi, ndax loolu la ñu xam. Boo demee nga xam ne kon bu njëkk suñu avant niñ ko waxee président di ñu may ñu am baccalauréat, métti woon na ci ñun lool. Xale ba am baccalauréat nga jàngal ko ba mu am baccalauréat, amul loo enseignement supérieur fu mu ko defee, nga wax ko bàyyi ko wala nga wutal ko bourse mu dem ci pays yi nga xam ne yow sax xëy na tane na ci yow, mu fi mel na Égypte ak Maroc, xëy na loolu tane na tuuti. Waaye boo leen bëggoon a yóbbu ci Golfe, ay Arabie Saoudite wala yeneen dëkk yi wala barab yu ci bari, mais da ngay am problème, parce que li ñuy njëkk a def mooy daanaka laver sa cerveau ba nga xam ne boo fa demee dañuy indi ci yow leneen yeneen i wax, dingatal la ay tasawuf dina katal yoo xam ne xamuñu ci dara. Léegi sax dellu si nañ ci. Xam nga yooyu dafa ñàkkal nit fayda, dañuy yablu rek. Nit koo xam ne dafa gëm Yàlla, gëmum yonentam, kenn forcé wu ko ci. Bu kon bu la neexee nga ne kii ab yéefar la, kii nangam la, mais quand même yonent bi sax sallallahu alayhi wasallam Yàlla daf ko waxoon ne, yonent bi ci bopp moo waxoon ne képp koo xam ne wax nga laa ilaha illallah rek, man xaala laa ilaha illallah daxal janna. Xam nga simple wul noonu, waaye li mu bëggoon muy ñu libéré nit ki rek. Laa ilaha illallah kese bu fekkente ne amul te ngëm nang, waaye yonente bañoon nag ngir bëgg rek ñi nga xam ne dañuy topp nit, dangaa gëmut, dangaa nangam, dangaa wedd, ab yéefar nga, loolu lépp la doon invité. Te gis nga ko tey, am na ñoo xam ne tey dañ daan wax ne tasawuf, ñun ñuy nekk ci tasawuf ay yéefar lañu. Waaw, dañuy jaamu ay xërëm dañ nit kan moo ko forcé ci gëm Yàlla mi bind nit, nee na ko bu la neexee gëmul, bu la neexee bàyyi. Mais kon kay yow mi nit rek bu la nee gëm naa, bàyyi ko nag. Mais loolu mën nañ su ko lijjanti te xamoo diine nag. Waaw, moo tax ñu jéem a former suñu génération bi. Xamoon nañ sax mbir mag ñi fi nekk, xam nañu kenn mënu leen a dëbës la mësal mësal, waaye dañoo dem ba jamono ji bëgg a wëlbati ko. Moo tax li ci desit nañu fexe ba bàyyi wattandiku réseaux sociaux yi. Coow li bari na lool, nit ñi dañu am ay teggin, nun ay jullit lañu, waaye tel tel rajax rajax lu ne nga wax ku ne nga wax ko loolu neex. Da ngay dem ba yow gor sax dootoo ñeme, dootoo ñeme, ndax lu ne lañ àtt na wax nit ci loo xam ne du dara. Waaw, kon nañu dimbale nit ñi, nañu dimbale nekk ci lu baax. Képp ku bokk fu baax fexe la am xam-xam, jaamu Yàlla, jéem a def dara. Loolu mooy fulla jeg fayda, waaye wax kese ak coow loolu amul solo. Kon ñu ngi lay gërëm si la ambassadeur, ñu ngi lay gërëm bu baax, di la sant bu baax ci sa taxawaay, di Yàlla defal ñu ndam, Yàlla defal ñu lii nga xam ne ci yaa ngi ci nekk ci barab yu jafe.
Yow itam Yàlla defal la ci li ci fi ndam. Ñu ñaan suñu réew Yàlla def fa jàmm, Yàlla defal nu jàmm, lépp lu nekk ak xéewal ak yokkut Yàlla na ko Yàlla defal. Ñooy gërëm ñëpp di leen sant, ngeen baal ñu àq. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi.
Mbokk yi, kon lii la ñu leen jëlale woon Touba Lisbonne, mu doonoon seen mbokkum taalibe liggéey ak nu borom Darou Mouhty Mbaye Guèye Syll. May sant sama caméraman di sama monteur di Mbacke Mbodj. Ñu di leen jox dox daje nag ci étape bi nga xamante ni suba le 18 septembre